Ay privilège personnel am defu ko. Dafa jël léppam jox Sénégal, jox président Ousmane Sonko, jox Pastef. Kon c'est très normal bu nekkee say jafe-jafe, ñun ñëpp ñu bàyyi li ñuy def, ñëw taxawu ko, assister ko, parce que loolu la mérité. Donc ñu ngi koy ñaanal, lii mënul ñàkk ci dund doomu aadama. Yàlla na nekk loo xam ne day doon ubbeeku kaayam ba li mu séntu ci projet bi lépp, Yàlla moo tari ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Alhamdulilah.
Léegi daal.
Ana Lamine.
Léegi daal, man moom li may wax rek lenn la. Dama wax Sénégal nañ ko liggéey, nañ ko liggéey te bàyyi coow li, bàyyi xasante bi, bàyyi saaga bi, ndax projet bi nekk na projet boo xam ni képp koo xam ni da nga kaa bëgg a xajamal, Yàlla suñu borom ngay jàkkaar lool, ndax nekk na projet boo xam ni dëgg moo ko lal. Kon nag gars yi ñu ngi leen di woo ci liggéey Sénégal. Sénégal ñoo ko moom. Sénégal du xasante di saagante, ndax Ousmane Sonko gàcce ngalaama, kenn mënu ko waxal lu ñaaw, lu nekk daj na ko fi. Kon nag nañu gore te liggéey Sénégal, xam ne bu baaxee ñun la baaxal. Di woo ñëpp, moo gën nekk ci plateau yi di saagaak lu ne ñu def ko, du ñu amal benn njëriñ. Fatima nag gàcce ngalaama, wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Maa ngi koy ñaanal lii Yàlla na doon njiglaayam ci barke Mouhamadou Rasulullah salaam. Yéen tamit journaliste yi, gàcce ngalaama. Yéen tamit maa ngi woo état bi mu gën leen a jàppale, parce que depuis ce matin yéen a ngi fi si naaj bu tàng bi. Wax dëgg Yàlla, bàyyi seen lépp toog fii, lekku leen naanu leen. Kon nag leen état bi geesu, gën leen a jàppale. Wasalaam. Salaamaaleykum, maa ngi dem nag.
Bon, lenn rek laay wax, muy benn jàngat laa ci am. Damay woo sama frère yi ci parti bi yëpp, rawatina ñi yor ay direction. Lenn laa leen wax: àdduna li ko bëgg a yàq, li ko mën a yàq mooy bëgg a saf koo soofoon. Lu mu lay jural mooy saf koo safoon. Tey bu ñu demee ba couple Kuluna mën a porter plainte yaayi Fatima, te ba ñuy xeex gisuñ ko woon. Dama koy wax, c'est mon frère Khoureychi Thiam. Man nit ñi dañ maa bàyyeeg moom parce que damaa jëloon position taxaw ci moom, parce que loo waxadi waxadi xam li mu def ci combat bi. Ay nit, ay ministre mere nañ ma parce que d'accord ma ak ñoom. Li may ànd ak moom, ñu dem ba di ma taxé de boy de Khoureychi, te man bu man ku mënu nekk sama boy, mënumaa nekk boy kenn. Mais dama ko assumé. Mais tey waxuma, xaw ma lu mu ci def ak lu mu ci defal, mais je suis déçu parce que yaay Fatima nee na avocat bi ma jël, Maître Ngagne Demba Touré moo ko fay. Te man bu ma daan ñëw naga nii koorug daaw, man bu may taxaw ci Khoureychi, yaay Fatima mi ngi ci suñu wet ak yooyu. Bu fekkee ne ab liggéey da koo jàpp wala mu dëgg liggéeyu jàmbur, maa ngi woo ay mbokkam ñu jóg ci moom, parce que yenn yi dama jàpp ne mënul nekk neenu neen, te neenu neen du warum réew. Kon man loolu rek laa ko mën a teg, mais dama jàpp ne dofut wala katakay ni ba nit di ko gënal nangam ak nangam. Liñ laaj ay militant wu Pastef wala liñ leen laaj bariwut. Kenn laaju la ne fal ma wala nangam nangam, du ma ko dégg ci nit ñi. Waaye bu leen fal ku jubadi, rawatina ku daan saaga projet bi. Projet bi nag, ki nga xam ne tey moom mooy gardien de la révolution, personne morale bi, c'est Ousmane Sonko. Moom mënut a waxal boppam, mën naa taxaw ne sama der wala nangam nang buñ ma ci saaga. Di interpeller les magistrats, réew mi ñoo ko mën a faj. D'accord nañ yaay Fatima def ñu woo ko déglu ko, waaye am na ci nit ñi def lu franc grand di ko teg ci deru Ousmane Sonko. Dañuy bañ fa ñu yeggoon mbaadu comme Adama Fall dana paraîtra-t-il que ma àbbu loolu conditionnel la ñu defoon Talla Sylla ci jamono. Lu taxoon bàyyi nit ku nekk kilifa nit nga ñuy saaga ba ñu ay nit du yoon violence du ma ko prôné, fekk ko duma ko ba mu jàpp ne ay marto lañ ko dóor. Foofu bëgguñ faa yeggaat. Lu tax mbaadu dafa amoon kon ci jamonoy parti socialiste ay magistrats yu nekkoon ci système bi. Abdoulaye Wade falu, ñu ne ko ñëwal def ak ñun na Abdou Diouf daan def ak ñun, waa am ger ñu jox ñu ci kër yi, jox ñu ci nangam nangam, sinon ñu saboté la. Ñuy saaga Abdoulaye Wade, ñu ne woon pat. Tey nga gisaat la même chose, ñuy saaga. Saaga nit rek moo jaaduwul. Ñu di ko wax, gis fi loo xam ne ma koy wax fii ay nit jubadi, parce que lan dañoo nekk ci système bi, nekk ay second couteau, taxaw di jalgati, dawal sans permis, ñàkk jom, amoo assurance, amoo nangam, ñu jël la ñetti semaine lañ la tëj. Man sama rakk dawal na am permis, amendooy amu ko, am assurance amendooy amu ko, am lépp amendooy amu ko.
Fiirul nit, Ameth Ndoye fiir nit, sama rëkk jël 3 weeri kaso. Ci ban dëkk lañ nekk? Loolu nga ne ma justice moo fi am. Justice mën na fee am, mais système bi, heureusement que ba ñu président na wéy di continuer di nekk di jiite magistrature bi, sinon république des juges moo fi am ay tappale. Li may wax nii nag mooy seere, loolu mooy doole, maanaam jàppante. Jërëjëf.
Alhamdulilah la ñuy wax, mais vraiment war nañu revoir la démarche des domaine de nos enquêteurs. Mais posture bi ñu jël vraiment dafa doy waar daal, dafa doy waar, parce que ñun dund nañ lii. Ñun nit tooñ nañ pare plainte ñu. Barki démb mooy plainte Madiambal Diagne bi, te pourtant ñoom waruñoo wax quoi. Ñun Madiambal daf ñoo diffamé, ñu plainte ko, moom mu contre plainte. Dossier boobu ba léegi mënu mën a wax fa la toll. Yaay Fatima tey ñu ngi ko toppee affaire diffamation, te li ma gën a métti mooy couple Kuluna moo ko porte plainte. Kuluna ñoom ñoo am jot tey di porte plainte Yaay Fatima. Presque midi ba 16h30 ñu ngi fi ci benn simple convocation. C'est que loolu aussi dafa doy waar, c'est à revoir. Ñun waxuñu bu ñu kenn convoqué, parce que ñun ku ma am ndey, ku ma amu ndey lañ doon xeex. Mais nag am na yenn yoo xam ni suñ ko tegee njabootu Ousmane Sonko, te ñun lañ doon xeex, wax dëgg Yàlla, ñu bëggoon mu yem fi, ah, day nuru leen, parce que nag ñi ngi tourné tout au longueur de journée di saaga président Ousmane Sonko, di saaga son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, am ñu dem ba saaga sax ay waajur Ousmane Sonko. Te nag wax dëgg Yàlla, justice gisuñ dara mu réagir. Justice dafa war a taxaw ab taxawaayu njaaxaa naañ. Ñun waxuñ ne nañ jàpp kii que ce soit, waaye nag ku def lu dul yoon dañ laa war teg lu dul yoon. Man loolu rek laa gis. Li ma si gën a yéem nag mooy damaa dégg, xaw ma ba xam dëgg la, te lu fekkee am na, vraiment c'est regrettable. Mooy Yaay Fatima ki ko plainte APR la bokkoon, kulu naa la woon, léegi dafa transhumé sax ñëw ci Pastef. Franchement, ah, vraiment loolu man au lendemain des élections législatives man daf may jaaxal. Loolu man ab leader Pastef bi ko def, vraiment kooku war nañ ko dut baaraam, parce que nag Yaay Fatima c'est pas n'importe qui ci projet bi. Ba wax jotee dafa wax, bañ ko joxee xaalis da ko teg ne de côté, gëm lim gëm ba Yàlla def li muy def, Yàlla atte. Nguur gi nguur Yàlla la, nguur gi kenn mënu ci dara, nguur suñu borom la, kenn du ci dara, lépp Ousmane Sonko moom la. Mais nag am na loo xam ne nii ku bokk si yow, su fekkee yow ki la plainte benn leader Pastef moo nekk ci ginnaawam wala mooy ànd ak moom, ah, man de vraiment loolu maa ngi koy ñaawlu. Xaw na ban leader Pastef la de, mais fekkee am na, maa ngi koy ñaaw lool. Yaay Fatima ne mérite pas ce traitement là. Ñun ñuy depuis ce matin ñi ngi fi taxaw, responsable Pastef bi bari ñi ngi ñëw, ku ne di woote, ay ñoom Cheikh Thioro honorable député, ñoom ñëpp di woote fan la affaire toll, est-ce que Yaay Fatima génn na? Loolu vraiment fekkee ki ñu causé lii lépp ab kuluna la, te ab benn leader Pastef moo nekk ci ginnaawam, ah, Diop Taïf de wax dëgg Yàlla kontaan foofu laa yem nag.